Abdou Lahad Mbacké moom Sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma mi ngi ay kàddu ci turu Sëñ Sidi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp, di ci jiital sunu kilifa gi di Serigne Cheikh moom Serigne Mbacké Madina, di teg Serigne Cheikh Abdou Lahad moom Serigne Mbacké Madina mi nga xamante ne bi ñoo ànd ñëw fii ci turu Serigne Sidi. Nuyoo boobu nag ñu ngi koy teg ci loxol Cheikh Mamadou Lamine mi nga xam ne nii moo fi teewal Serigne Moustapha di jëw nañu liggéey bi, ak mboolem Cheikh si àndal yëpp, ñoom ñëpp di ay kilifa, ak mboolem bokk taalibe bi yëpp. Kaddu yi nag kaddu yi gàtt rek lay doon, ndax su ma taxawee ni Cheikh Abdou Lahad Kam mi ngi taxaw ni sama càmmoñ, Serigne Fallou Fall mi nga xam ne mooy saytu liggéey bi saa su nekk, moom itam mi ngi nii sama wet. Li Serigne Sidi di wax te Serigne Abdou Lahad daan ko wax, jëf moom jurut wax ju bari, te fu mu teewee rek leneen lu dul moom day daal tuxu, te lii ngeen def da ngeen a jëf, ndax dafa am lu mu seqoon sëñ Bara ak seen wayjur mu di Sëriñ Mbacke Mouhamed, di couleur gu yàgg tàmbale woon ko sëñ Moon Moustapha, sëñ Abdou Lahad ak Gaynde Fatma, ñu sàmm ko. Waxtu bu nekk sëñ Sidi day wax seen diggante ni mu mel, teraanga yi nga xamante ne bii daanañ ko seq, ak kaddu yu rafet yi nga xam ne daanañ ko joxlante, ba ci kaddu yu mujj yi waxoon naa ko fi daaw. Ci man mi la jaare woon, sëñ Mouhamed yónni woon ko sëriñ Sidi. Keroog daa tàmbalee wax rek ronkoñ yi di tuuru, munta àggale wax ja, ndax pas-pas ak xolom bu sedd ci mbokk moom yi. Sëñ Moustapha bi mu dikkee ci tànk yooyu rek laaw, mu di tànki kóllëre, tànki doom, waaye surtout tànki taalibe boo xamante ne bii day liggéeyal Serigne Touba. Mboolem mi mu àndal liggéey Serigne Touba rek mooy li ko tax a jóg, te foofu rek la leen dëgmal. Sëñ Sidi xam loolu, am ci moom kóolute, am ci moom ak doyloo, am ci moom cofeel, ak ci moom ñeewente, ba tax liggéey bu rëy bii nga xam ne lépp ci Serigne Touba la jëm. Waxoon naa ne ko daaw naa ko baamuwaat, ndax lu baax dañ koy baamu. Amu ci benn fepp dugg boo xam ne dana dugg biir këram, lépp njaboot Serigne Touba la koy séddale. Mu jël liggéey boobu teg ko ci loxoom ngir yéene ko aw yiw, ngir yéene ko tool boo xam ne mën na faa liggéeyal maamam, ba li nga xam ne mooy yéeneem mu àgg ba ngërëma Sëñ Tuubaa bi si muy wutim mu am ka ca, te bir nañu ne am na ko ci tool bi, ndax sëñ Sidi xolam sedd na. Léegi bi ko Sëriñ Fallu jotee la ko ne ña fa nekk ñëpp nee leen nañu may ñaanal. Kon loolu ne ko ñëpp dégg, ndax fii ngeen nekk di toolub sëriñ bi ak seen ñaq sell wii ak seen pas-pas yi, lépp lu nga ko ñaanal dana ko dal. Kon nee na na ngeen koy ñaanal, ngeen ñaanal ko Yàlla bàyyi ko fi, ngeen ñaanal ko lii muy liggéey Sëriñ Tuubaa mu yàgg lool, ngeen ñaanal Sëriñ Moustapha mi nga xam ne moom la koy liggéeyloo, waaye ñun ñi ñëpp itam ngeen saraxnu boole ñu ci. Kon sëñ Bara, boo demee ne Sëriñ Moustapha, Sëriñ Sidi xolam sedd na guyu, nee ko ni mu ko bëggee woon ngeen kon def. Kenn mus a gis tool bu day nii ba mbir daataan jot ñu ne lépp àgg na, te kii jëwriñ ji moo wër ànd ak ki nga xam ne moo fi dëkk nekk ci tool bi, saytu ko ba mu benn par benn ba dara desatu fi, mu ñëw ne leen àgg na. Sëñ Bara ne ko kon ñun ndigal moo ñu fi doon, ndigal la ñuy déglu, kon nañ ànd dem ca Serigne Cheikh mi nga xam ne ñun ñëpp mooy suñu kilifa, mu ñaanal mbooloo mi. Kon loolu pas-pas dëgg la, lii kenn mësu ko gis fenn. Li ñuy ñaan Yàlla rek mooy mu yàgg lool, mu yàgg, te li nga xam ne moo tax ngeen koy def, ndax jëmmi Serigne Touba rek la, sëñ bi rek ngeen dégmal, lépp lu ngeen ci séntu, lépp lu ngeen ci bëgg, ngeen am ca loo xamante ne bii lu kawe seen njort la. Ndax diggante bi dafa yàgg te rafet. Sëñ Abdou Lahad dafa nekkoon sëñ Moon Moustapha, kilifa gu mag fekk ko fa, ku fa mosaan ñëw sëñ Moon da koy boole ak moom ngir mu saafante ak moom, ngir mu ñaanal ko, ngir mu yee ko ci àdduna. Ki ma ko wax sëñ Abdou Lahad ko nettali, nee na ñu nekk ba koo koy tàggoo ni ko Abdou Lahad ñëwal ma dénk la, ne ko aw askan boo ci gane àdduna képp ku la ca mag du sa morom, waaye képp ku ca bokkit sam nawle la. Kon xoolal ci Cheikh Moustapha mi nga nekkal.
Serigne Moussa, Serigne Abdou Lahad dem ma nekk Serigne Touba. Toog fii daal ne lépp lu naqari waay ci nit, Cheikh Mamadou Moustapha la. Ndax moom rek moo ne ci man. Kon diggante bi dafa yàgg te lépp rafet. Loolee nag moom ngeen di xeeñtu. Sëñ si itam loolee lay xeeñtu ba tax muy def jëf ji day nii ba tey jii ñëpp daje fi ngir di ko liggéey, liggéey bu sant bi lépp jëm ci Serigne Touba. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm ci aw turam. Di sant Yàlla nag ci boole gi nga xamante ni boole nañ ci ñu fekke ko mu ñun ñëpp. Di ñaan Yàlla itam kenn ku nekk jàngoro joo fi indi, sëriñ bi saafara ko. Di ñaan Yàlla déwén ñu dajewaat fi ak jàmm, defaat ko naraw ni nga xam ne lañ ko defee ren. Kon sëriñ bi loolu mooy kaddu yi. Ñi ngi sant, ñi ngi gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi rahmaani rahim. Bokk yi fi teew yëpp, ñu ngi jël kaddu ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Lamine Bara mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi Cheikh Mouhamadul Moustapha teg ko ci loxoom. Mu am mbégte lool ak cant gu am fu muy tàmbalee te amul fu muy yem. Di sant borom liggéey bi muy Serigne Sidi Mbacké bu baax. Di ñaan mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Di sant Yàlla itam, di sant Sëñ Touba bu baax. Di sant Cheikh Mouhamadul Mountakha, ndax liggéey bi sëñ bi yëg na ko, rafetlu ko lool, xolam sedd ci. Bi mu jógee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, sëñ Ahmadul Muxtaar, sëriñ bi yónni woon nañu ca ay ndaw yu takku lanu. Mu rafetlu ko lool, ñaan ci lool, bég ci lool, yabal ay njabootam ñu ànd ak sëñ Baara mii liggéey bi. Ba ñu fi jógee ñu dem Madina, wax ko sëñ Cheikh Madina. Sëñ Cheikh mi ngi nii di jëwriñu liggéey bi, ànd koog njabootu sëñ Mbacke Madina gépp ak Cheikh Abdou Lahad rakam ci ndigalal sëñ Cheikh, fédération yi ak daayira yi yëpp teew fi. Bi ñu jógee ci loolu itam, sëñ Cheikhum sëñ Aliou, sëriñ bi yëgal na ko ko, mu rafetlu ko lool, bég ci, yabal mbooleem daayireem, daayira yi ak njaboot ak njabootam yëpp ak jëwriñ yi, ñu ànd koog sëñ Ahmed. Ñu dem Guy Mbind, bi ñu fa jógee ñu dem Guy Mbind yëgal ko sëñ Modou Baara ak njabootu sëñ Baara ga fa nekk gépp. Ñoom it ñu àndandoo doon lenn, jëwriñ yi ak daayira yi ak mbooloo ma yëpp ñu ngi ci biir tool bi. Sëñ Seex Sikap, sëñ Seex moom soxna Waalo, moom sëñ Ibra, moom itam mu yabal ay jëwriñam, rafetlu ko lool, ñu ànd ak ay rakam, ñu ngi ci biir tool bi. Mbooleem bunti kër Cheikh Moustapha yëpp ak daayira yëpp defee ko noonu, àndandoo doon wenn say ne ci gannaaw Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak mbooleem yoonu murit gépp, ak mbooleem yoonu murit gépp ñu àndandoo noonu ànd ak noonu liggéey bi. Bi ñu ñëwee nu fekk fi Cheikh Abdou Lahad mi nga xam ne bi liggéey bi tàmbalee ba léegi moom la sëñ bi doxale diggam ak Cheikh Mouhamadou Moustapha. Su liggéey bi antoo moom la koy wax mu yëgal ko sëriñ bi, bu noppee nu fekk ko fii ànd ko ak moom. Nu ànd itam ak sëñ Baara it ànd ak sëñ Abo moom soxna Maam Bousso, moom itam daayiraam yëpp ak njabootam yëpp ñu ànd ko ak moom, ak mbooleem njabootu sëñ Mouhamed Mbacke gépp, ak képp ku bëgg lu baax ak yoonu murit gépp, ñëpp àndandoo nañ teew fi tey ci gannaaw Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ci liggéeyu sëñ Touba bu rëy bii ñu teg ci loxoom, jëwriñam Cheikh Moustapha teg ko ci loxoom. Sëriñ bi ca pas-pas ba mu waxoon ne aljuma na ñëpp fanaani te ñu bañ a dox guddi. Mbooleem bi jant bi so tool bi ndar dañ ko kepp ci fànn yëpp. Ñu defar dal yi waajal ko, waaye ndigal li sëñ bi waxoon ne nañ ko tàmbali bu gaawoo tax defuñu ci dara. Bi ñu xëyee dugg ci tool bi itam, diggante bu gàtt toll ci ay 9h30 jëm 10 heures, ngóob mi lépp àgg na. Biñ daataan ak midi itam, ndax lu yeewoon nañ oto yu bari yu topp ci noonu, nga xam ne lu ñu dagg dañ koy yóbbu ca jaag ba. Bi ñu demee ba toll ci midi itam, Cheikh Abdou Lahad ak Cheikh Abdou Lahad Ka ci njiital Cheikh Abdou Lahad moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma ak sëñ Fallou Fall ak sëñ Abdou Lahad Mbay ak jëwriñ yëpp wër nañ tool bi, ne tool bi set na wecc. Li fi doon, li ñu matoon dagg lépp dagg nañ ko, li matoon a lippi lépp it lippi nañ ko. Ah, sëriñ bi ne ko nun ndigal rek moo nu fi indi, ndigal rek la ñuy diglu. Kon sëñ Abdou Lahad ñëw fii tey ci kanamu sëñ Cheikh Gaynde moom sëñ Mbacke Madina, ne ko tool bi àgg na. Sëñ Cheikh Gaynde yeewi mbooloo mépp, di leen sant, di leen gërëm ci taxawaay bi, di leen xamal ne Seyxul Xadim bég na ci jëf ji, Seyxul Xadim bég na ci wuysi gi, Seyxul Xadim bég na ci ànd booloo nekk benn, waxtasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu. Ñu ñaanal sëñ Sidi bu baax nag mu yàgg fi.
Cheikh Moustapha it yàgg fi lool, jëwriñ ji nga xam ne mooy jëwriñu yoon wi, di jëwriñu sëñ Touba. Ñu dongo yi ñu ngi koy ñaan bàyyi sëñ Mbacke Guèye Ngàcc mi nga xam ne moo jiite mbooleem seex si itam fanaan si na biig, moo ko njabootam ak juróomi bànqaas yëpp, muy jamaaxatu muridina saadixiin, sëñ Baarloo jiite ko, ak sëñ Modou Mbaw ak waa Ansaaru Diin ak waa diaspora, sëñ Bara Sall jiite leen, ak mbooleem fu daayira nekk, ak mbooleem région yi ci Sénégal yëpp, ak section ak sous section yëpp, ñëpp fanaan si nañ ci tool bi biig. Waa Daaru Njaay itam xam nga ne ñoom itam démb la ñu dikkoon, lenn ci suba it lu bari dolli ko waat na ci tool bi. Kon loolu mooy ñi nga xam ne mooy yoonu murit di njabootu sëñ Touba gépp, ñoo àndandoo ko defee ko ni ko Cheikh Moustapha bëggee woon ci njiital Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Loolu la sëñ Sidi jëloon teg ko ci loxoom, nuy ñaan mu yàgg lool, ñu yàgg koo ànd. Te xam ngeen ne ànd bi lu yàgg la, di ko Cheikh Abdou Lahad waxee diggam ak sëñ Mbacke Soxna Lo, rafet munta weesu loolu ak déggoo ak ànd. Loola moo waral lii ba tey lii amee nii rek. Kon Cheikh Mamadou Bara mi ngi sant ñëpp, gannaaw bu mu santee kilifaam yi mu àndal yëpp ak bunti kër sëñ Touba yi ko fi fekk yëpp, ànd ak moom ci liggéey bi, ak mbooleem yoonu murid gu ko fekk gépp, ak fi fu waay mën a bàyyi ko, ak daayira yëpp, ak fu ñu mën a bàyyi ko. Cheikh Mamadou Lamine Bara neen Cheikh Moustapha nee na xolam sedd na, mi ngi sant ñëpp. Yàlla na leen sëñ Touba fay, yàlla na leen sëñ Touba gërëm. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Na ñëpp tàllal sëñ Cheikh Gaynde mu sëñ Mbacke Madina ñaan.
أزكى صلاة بها نحو ارتفاعات آين على فقد سادات الذين مضوا لما مضوا من ذخيرات عجيبات.
Amiin. Amiin yaa rabbal jërëjëf Mbacke, yàlla fi teewaat déwén ñëpp.